Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak ñun, ñu toog nii ci kanam Sëriñ Moulay Mbacke, xalifab Sëriñ Balla Coro, mu ànd ak njabootuk Sëriñ Balla Coro gépp. Ngeen war a xam ne ñi ngi woote lu am solo, muy liggéeyu barabu Soxna Coro Jóob, muy seen maam ju sell ji nga xamante ni ma nga ca jaaxal, ngir ñu def barab ba nu méngoo ak jamono. Ñu fas yéene yëkkati suñu kàddu jox ko Sëriñ Maam Balla Mbàkke Maxtaar mi wax ci turu sëriñ bi. Waaye noonu mu ko yëkkatee tamit kàddu sëñ, noonu mu sëñ Maam Balla Maxtaar di yëkkatee kàddoom, noonu la mbooleem juróom benn buntu kër yi nga xamante ni ñooy njabootu soxna si yëkkati seen kàddu, muy waa kër suñu maam la seen Coro, waa kër suñu maam Debba Coro, waa kër sëriñ Balla Coro gi yëkkati seen kàddu, waa kër sëriñ Seex Coro ak waa kër soxna Xari Mbàkke ak waa kër soxna Kumba Tayba. Kon ñun ñëpp nañ maas déglu sëriñ Maam Balla Mbàkke Maxtaar mu yëkkati kàddoom ci turu sëriñ Moulay ak njabootu sëriñ Balla Coro gépp, woote bu jëm ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ fas yéene liggéeyal barabu soxna Coro Jóob ca jaaxal. Ñun ñëpp ñu maas déglu sëriñ Maam Balla Mbàkke Maxtaar. Sëriñ bi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan yi ñuy déglu, noo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Mawlaay Mbàkke mi nga xam ne moo tooge sëriñ Balla Coro. Nu ñaan sunu yàggal ko fa lool te wéral ko, mooy njabootu sëriñ Balla Coro gépp, ba mu àggale naa li nga xam ne moom la magaam yi sumboon, ba àggale naa li boppam. Mu leen di nuyu, di leen ziar, di yëkkati ay kàddu nag jëmee ko ci mboolem njabootu soxna Coro Jóob, ngir di leen fàttali ak di leen woo ci liggéey bi nga xam ne magam ju baax ja ba sëriñ Mbàkke da ko woote woon, joxe ci ndigal. Yàlla def bi mu jiitoo moom mi mu wuutu ko te ñu ñaan mu yàgg lool, mu fas yéene yeesalaat liggéey ndigal loolee ak liggéey boobee, wax ni mi ngi ci woo ñëpp ñi mu ko séqal, tàmbale ko ci waa kër maam Debbo, waa kër maam Lat Seen, waa kër maam Xëri ak waa kër maam Kumba Tayba, ba ci waa kër maam Cheikh Thioro, ñi mu ko séqal ñëpp te Maxtaar lim leen léegi. Nee na mi ngi leen di woo ci liggéey bi na ko bàyyi sëriñ woote woon rek, fas yéene ñu ànd ko fexe ba mu mel ni barab bi nawle soxna sépp mel. Mi ngi leen xamal nag liggéey ba tàmbali nañ ko ba am na fu mu toll. Mi ngi sant nag di gërëm di ñaanal ña nga xam ne bañ ko déggee ci bokk yi dañoo daa tàmbali di ci dugal seenu ñaq, néguñ ñu soññ leen. Mi ngi leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, waaye di leen soññaan nag ci li dëgmal, di xam ne daal liggéey bi moom mi ngi nii, ñi bokk soxna si yëpp ñoo ko bokk. Lu ca waaye def na xam ni soxna si la koy liggéeyal, waaye na xam ni Sëriñ Tuubaa la koy liggéeyal tam, ndax soxna si way juru sëriñ bi, waaye na am na ngërëmam, am na ngërëmam Sëriñ Tuubaa. Kon lu ca waaye def na jàpp ni Sëriñ Tuubaa la koy defal. Yeesal na ndigal ci ñi nga xam ne ñoom la ko bàyyi sëriñ joxoon ñu ko doon taxawoo, yeesal na ndigal ci ñoom. Koo xam ne bëgg nga caa xam jàpp wala nga bëgg caa xam dara, soo jokkoo ak ñoom incha allah lu ca war a leer dana la ca leer ci yow, waaye loo ca def itam incha allah dañ ko jaarale fa mu war a jàll. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal ñëpp, jëwriñ yi ci xam ne ñoom ne ci bopp kër yi itam, ci biir kër Sëriñ Balla rawatina, ñoom mi ngi leen ci jox ndigal, leen soñ ñoom itam, kenn ku ne soññ sa njaboot, lu ci waaye mën nga def ko, te jàpp ni seen waajur yu tedd ya lañ koy defal, ndax ñoom ñëpp amoon yéene mandargaal barab boobee ba mu mel ni mu war a mel. Kon loolu moo doon kàddu yi. Sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñett, di ñaan sama borom defal ñu ci ak jàppandal ba nañ ko bëggee ñu defee ko ni, waaye ñu dajee ci ngërëmal soxna si, dajee ci ngërëmal sëriñ, dajee ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa, waaye dajee ci ngërëm ak njabootum gépp nga xam ne ñoo ko jiitu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Lii nga xam ni mooy liggéey bi jëm ci mbiri soxna Coro Jóob bi, ginnaaw ba ñu sante Sëriñ Tuubaa moomu ak li mu nu defal, ndax sunu saayir, sunu baatin, sunu tey, sunu ëllëg, lépp moom lan yaakaar, yaakaaruñu kenn. Keroog ba mu réyee mu yebal Seex Anta ak Maam Ceerno itam dañ noo ngi door a ñàkk ndey tey. Kon loolu mooy darajey soxna Coro fii ci àdduna, fa ca des nag yeggaguñ ca, am na lu mu doon. Kon nag jegam tàmbali nañ ko, Yàlla nañ ko tàmbalee bisimillahi rahmaani rahim, yeggal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi koy taxaw itam yàlla na leen Yàlla taxaw. Sëtam yi itam, ñi juddu ci ndey jeeg ñi juddu ci baay, ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla dimbali jar na ma ko ñaane woon. Sëñ Tuubaa da ko ni gàddu naa la lu bokk ci sa meen mi dana barkeel, waaye meen maag geño gi ñëpp yàlla na Yàlla def ci ñoom barkeel ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ah, ginnaaw bu loolu wéyee, yéene woon ngeen, waxan ngeen, jëf ngeen, tàmbali def nañ fondation bi. Maa ngi soññ sama bopp, man mi defagul dara, di soññ sama bopp, di soññ samay bokk, di soññ samay wëlëre, ñu tukkee ñu toog, bawuma kenn.
Lu ci waaye def na ko xam ni Sëriñ Tuubaa la ko defal, ko defal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dana la fay. Ndax boo defalee Sëriñ Tuubaa, Yàlla moo lay fay, te Yàlla ku mu fay dootoo soxla nga fay kenn. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Ñëpp daañ ci def. Meen mi mooy Coro, moo jur xëy kumbate ba Mbakke, mu jur Seynabu Aydara, mu jur ma. Kon ci meen mi laa bokk. Coro moo jur lat, moo jur, moo taawloo Debbo, teg ca lat seen, lat seen jur mu du faal. Kon foofu ci boor géño ga laa bokk, bokk ca meen ma, bokk ci meen, bokk ci meen. Kon la ma waxan daan wax noonu, bañ ko waxee danaa def ci meen mi nangam, danaa def ci géño gi nangam. Li ci des itam dañuy ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ak la mu nu gàddul fii nu ne ak fan jëm ëllëg. Nee na lu nu laal Sëriñ Tuubaa yaa wax de, lu ñu laal lu ne Yàlla def ci barke. Kon nag barke boobu Yàlla na leen topp, topp nu, topp ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Maa ngi soññu ñëpp, di soññ ci sama bopp laa koy tàmbalee, ndax defaguma te danaa def. Fos naa yéene lu ma ci mam danaa ko def, lu ma ci xam danaa ko wax. Lii itam Yàlla na yeggee noonu, teewe ko noonu, defe ko noonu ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mu nekkoon ay kàddu jottali rek yoo xamante ni suñ kilifa gii ci suñ ginnaaw, muy sëñ Alaaji Fall mi nga xamante ni moom moo mag ci njabootu soxna Debbo wu góor. Kàddu yi nag ay kàddu soññe la rek. Liggéey ba nga xamante ni tàmbali nañ ko, muy barabu soxna Coro Jóob ba nga xamante ni ñu ngi koy defar ca jaaxal. Sëñ bi nee na mu ngi ciy woo képp koo xamante ni soxna Debbo moo la jaboote, soxna Debbo Fall, ndax liggéey ba daanaka képp koo xamante ni ci soxna Coro Jóob nga sosoo, yaakaar naa kenn waru la cee jiitu, rawatina nag koo xamante ni soxna Debbo maanaam mooy sa maam. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, képp kuy sëtu ci Serigne Cheikh Thioro ak i bokkam. Ñu ngi leen nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo islaam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq. Lii nag ndigal lañ ci jot rek moo tax ñu di ko def. Liñ ci jublu mooy soññe rek, ñun ñëpp ñu góorgóorlu taxaw ci liggéey bii nga xam ne ma nga ca jaaxal, ñu di ko def soxna su sedd soos nga xam ni liggéeyal nañu ñun ñii loo xam ni mënuluñ ko suñu bopp. Ndax ngërëmul Sëñ Tuubaa ba mu koy am booba ñun ñëpp kenn feeñu ci jamono, ca teraanga jooju mooy rogalaat ba egsi ci ñun tey. Kon bu ñu wootee ab liggéey defar bérébam booba ca jaaxal, nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa joxe woon ndigal sëñ Balla mu denc ko fa, kon ñun ñëpp war nañ cee taxaw. Kenn ku ne la nga am ak la nga mën, la nga yéene, nga indi ko, ñu boole ko dugal ko ci liggéey boobu ba mu mel na mu war a mel. Ca am nañ ci yaakaar bu baax, ndax ku liggéey Sëñ Tuubaa ku ne Yàlla dina la fay, yonent bi dina la fay, Sëñ Tuubaa dina la fay. Mbir mi nag dañuy soññe rek, tàmbalee ci suñu bopp ñun ñëpp. Képp koo xam ne da ngaa sëtoo ci sëñ Cheikh Thioro, ñu bëgg nga góorgóorlu ci mbir mi, ci liggéey bi, ndax tàmbali na ca incha allah yaakaar nañ ni du taxaw, te yaakaar ji mën naa bañ a tas. Kon nag ñuy wax tàllal kenn ku nekk loxo foo mën a ne ca bokk ci njaboot gi, muy njabootu Coro Maroso ak njabootu Barak Kulimbab ba, ñëpp ñu ñëw dugal seen loxo ci liggéey bi, ndax yiw la, ndax ku tedd la woon, ku baax la woon, ku amoon taalibe la woon, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la woon, ca daan taxawoon ci wetam taxawaayu ñu baal ma nag wayjur. Kon yàlla nañ ko Yàlla fayal. Liñ ci jublu mooy sag rek ak liggéeyal ko, moom mi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñun tam ñu liggéeyal ko ba jot ngërëm. Kon yàlla nañu Yàlla may kàttan guñ ko eggalee. Kon ñi ngi sant Yàlla, di delluwaat feddali suñu laxasaay ak suñu pas-pas, di gën a yaa dolli suñu yaakaar ci Sëriñ Tuubaa. Amuñu lu moom tey ak ëllëg, moom rek lañ yaakaar, yaakaaruñu kenn.
Te lii ñuy def, yaakaar nañ, am nañ yaakaar ne Sëñ Tuubaa nañ ci dimbali ba nañ ko bëggee ñu amee ko ni. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi nuy déglu te duñu seetaan, mbokki lislaam bi, mbokki njabootu Cheikhul Xadim, mbokki kër sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro ak Soxna Xari Mbakke, ñu ngi nuyoo bu baax, di leen sant bu baax. Jataay bii nag liñ ci jublu moo di yëgal bokk yéen bokkal Soxna Xari Mbakke. Nu ko waxee mooy njabootu ko sëñ Mudu Buso, njabootu ko sëñ Mulaay, njabootu ko sëñ Asan, ñooñu ñoo jiitu ci waxtaan wi ak yëgle bi. Fii nag tey ci ëtt bi kër Soxna Xari Mbakke, ay njabootam ñoo fi daje. Dañoo yëkkati kàddu gi nag jox ma ko ci soññ bi, bëgg ñuy soññ ñuñ bokkal kër gi ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne moom lañu war a taxaw ci liggéey barabam boobu nga xam ne walay noppaloo. Defar googee nag kenn ci ku ne ci nun war na la, ndax am nga ci teraanga ci Sëñ Tuubaa joo xam ne xam nga ne ci moom la bàyyi ko, ndax bokk na ci lu mu waxoon moom sëñ bi, wax na ko ne ko ku bokk ci yow desu ko yërëm. Loolu maa ngi ko dégg ci kenn ci njaboot gi, te la mu wax ci baayam la ko jëlee. Mu ne ko mu ne soxna si ku bokk ci yow desu ko yërëm. Kon liggéeyal na Sëñ Tuuba, ñu nit war nañ ko liggéeyal. Maa ngi soññ nun ñi nga xam ne moo bokk kër Soxna Xari, ñu takkoo wenn say fu ñu toll ñu ànd ko ñoom, def ci sunu doole, def ci sunu wërsëg, def ci sunu ñax. Loolu nag moom war nanu, te it fas nañ ko yéene def incha allah. Fu njaboot gi toll rek ci taxawaay boobu dinañ ko ànd ak ñoom. Ci baatu njabootu Soxna Xari Coro gi yëpp nag ci laa koy waxe, ndax mànkoo nañ ci ba def ci benn baat. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay ci barab bi. Barkeb Soxna Xari, yal na leen ci Yàlla defal yéen seen pajog aajo. Waaw, Soxna Xari moomu nag moom meñ ñooñu ma leen wax, seeni njaboot ngi nii, njabootu sëñ Mulaay ngi nii toog, njabootu sëñ Asana ngi nii toog. Dañ ma jox kàddu gi ma di ko waxee rek, wax sama làmmiñ rek, waaye ñoo bokk pas-pas bi, bokk yéene ji, fas ko yéene, fas ci yéene taxaw luñ man. Ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Kon loolu daal mooy li nga xam ne moom noonu jotal ko ci ndigalul ñi ñu ko bokkal. Ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ci turu kilifa yu tedd yi toog, a sëriñ Seex Baara Karim, ñu di ko ñaanal fan wu gudd lu ànd ak wér, ak mbokkam mi ci wetam di sëriñ Aliou Aydara, moom it ñu koy ñaanal fan wu gudd lu ànd ak wér, ak mboolem seen bokk yépp. Ñooy woote Liggéey bu ñu nama liggéeyal Serigne Touba ci jaaxal ngir liggéeyal ko soxna Coro Jóob di way juru suñu maam soxna Kumba Tayba. Ñu war koo def ca jaaxal, di ci tàllal loxo mboolem mbokk yépp ci turu Serigne Moulaay di xalifab Serigne Balla Coro. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaan suñu boroom mu boole ñu ci dimbali ba kilifa yi yaakaar ji nga xam ne am na ko ci ñun ba dénk ñu liggéey boobu, suñu boroom defal ñu ci ndam ba ñun ñëpp ñu fekke sotte ba ñu ànd bokk inauguré ko ci barke borom Touba, mu dimbali ñu ba ñu am ci ngërëmul sëriñ bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, comme mbokk yi ni ngeen ko déggee rek ci kilifa yu tedd yooyu, comme liggéey bi mu ngi noonu, ñu ngi ciy woo ñëpp. Xam naa li ma ciy dolli rek leeral tuuti ci doxinu liggéey bi, ndax xam fi nga jëm baax na, waaye xam fooy aw itam day tax mu gën a baax, day tax yombal aw doxin. Moo tax bi nga xam ne sëriñ bi woote na joxe ndigal ci liggéey bi, lanu njëkk a def mooy daal di créer benn comité de gestion boo xam ni buntu kër yi soxna Coro ji, buntu kër bi dañ faa tànn kenn nit, su ko defee ñooñu di daje di waxtaanee liggéey bi nu mu war a tëddee. La ca topp mooy dañoo daal di wut tam ay reçu, ay këy carnet barkeelu yoo xam ne mooy itam képp koo xam ni bëgg na caa barkeelu mu di ko ca jaarale. Maanaam comité bépp dërëm boo xam ne ñi ngi koy jël dañ koy jaarale ca reçu yooyu, muy reçu barkeelu yoo xam ne mooy itam defe naa tasaaroo na ci bokk yi. La ca topp itam mooy daal di wut compte banque boo xam ne moom itam lépp loo xam ni jaar na ci reçu yi ca compte googee la dem. Ginnaaw bi ñu wut nag ordre de dépense yoo xam ne moom itam lépp loo xam ne mi ngi génn ñu di ko dépensé ci liggéey bi itam ca lay dem. Kon liggéey bi li mu laaj ci transparence, ci ay reçu yoo xam ne ña cay jógal seen xaalis ca lañ koy jaarale, ak compte boo xam ne fa lañ koy denc, ak facture yoo xam ne lay génn ca lay jaar, yëpp defar nañ ko. Doo ko defar plan maquette beeg plan beeg yëpp, def naa yooyu moom topp gis ngeen ko ak yi ca war a ànd yëpp. Kon daal liggéey bi mu ngi noonu. Ñi nga am yaakaar bu baax ci ni daal képp koo xam ni def na ci fam lam ci bëgg dana ko am, ginnaaw bu sellalee yéeneem dana ci am payug boroomam ndax ak jaam yàlla, waaye itam dana àgg fa tax mu joxe ko, des na ci def la tax mu joxe ko. Su ko defee kon ñaari jubluwaay yëpp mën naa mat. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan sorom defal na ci tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.